Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey jeudi di 8 décembre 2022. Ñu tàmbali kook yéenekaay bii di Source A. Ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk confrontation bi amoon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ñu ne nag ki nga xam ne mooy avocat bu Adji Sarr di maître El Hadji Diouf dafa daal laajoon ay question njiital Pastef li. Loolu nag tax ba Ousmane Sonko mer ba futu. Bés bi Le Jour fësal ci xët bu njëkk yor gi ñu yor Air Sénégal ak nag jafe-jafe ya muy jànkonteel. Ñu dikkaat na ci lu ci mel ne ay passagers yu bloqué ak ay vol yu ñu annulé, wante itam absence de communication. Fësalaat nañ itam douane Sénégal teg loxo ci ay billets noirs, bañ ko xaymaa mu toll ci 600 millions de francs CFA. Direct News fësal ci xëtam bu njëkk njiital La Poste bu bees muy Mamadou wala boog Mouhamadou Diaité ak nag ana naka la war a doxalee ngir jooyantiwaat kër googu nga xam ne fi mu nekk nii mu ngi ci ay jafe-jafe. Le Soleil yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk njiitu réew mi Macky Sall nag ay digle yu mu joxe ngir nag li nga xam ne moom mooy collectivité territoriales yi, yorin bañ leen yor ñu gën koo ñoŋal, lu ci mel ni contrôle de légalité, compétence transférée ak yi ni mel. L'As Quotidien ba léegi loolu la fësal, njiitu réew mi Macky Sall di addu jëmale ci li nga xam ne moom mooy collectivité territoriales yi, mu bëgg nag ñu gën cee def rigueur la nga xam ne kon nan noonu lañ ko yoree, contrôle de légalité yaak respect compétence transférée ya. Dikkaat nañ itam ci Adji Sarr mi sàkku li nga xam ne moom mooy procès public diggam ak Ousmane Sonko. Enquête yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk Pape Ma Awa Diouf, mooy nag porte parole bu Benno Bokk Yaakaar, nekkit DG bu ASPT, ak nag yoo xam ne daal indi na ko ci mbirum Pastef ak Yewwi Askan Wi, wante itam violence ba am ca Assemblée nationale. Walf Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk ba léegi violence boobu ñu nemmeeku ci Assemblée nationale. Ñu ne nag njiitu réew mi Macky Sall jël na yat ba te ba moytul nag dina dal ñi nga xam ne ñooy def yooyule violence. Wante it Adji Sarr mi nga xam ne mu ngay sàkku ñu amal li nga xam ne moom mooy débat public diggam ak Ousmane Sonko. Ba léegi suñu naataango yi fësal nañ mbirum Pape Alé Niang. Ñu ne nag boo moywul li ñu nar a def daal journaliste yi mooy bés boo xam ne xibaar du ci am, lépp ngir xeex ñu libéré kooku di Pape Alé Niang. Sud Quotidien ba léegi li mu fësal moom mooy campagne libération Pape Alé Niang. Ñu ne nag presse bi taxaw nañ temm ngir seen naataango boobu ñu génnee ko kaso. Le Mandat yéene kay fësal ci xëtam bu njëkk teg loxo buñ teg loxo Fadilou Keita bokk ci cadre Pastef yi. Ñu ne nag waa Pastef ñu ngay joxeñ baaraamu tuuma justice boo xam ne kumba am ndey ak kumba amul ndey lay def. Mouhamadou Massaly di président bu UNR moom it naan Ousmane Sonko daal soskat la. L'Observateur fësal ci xëtam bu njëkk mbirum banditisme, ab am enquête boo xam ne kon amal nañ ko ci kaso yi, ñu sax jota waxtaan ak ñoo xam ne kon nekk nañu biir kaso. Wante it fësal nañ li nga xam ne moom mooy suñu gaynde yi seen ko participation ci mondial 2022 ak nag seen prime ya nga xam ne ñu ne toll na ci 2 milliards francs CFA. Kii di Aliou Cissé ñu ne am na 200 millions. Vox Pop fësal ci xëtam bu njëkk Adji Sarr gannaaw Ousmane Sonko bi mu defee ab déclaration, moom it démb génn na wax, nee na nag procès public lay sàkku diggam ak Ousmane Sonko. Mu ne loolu sax lu sénégalais yi bëgg la, wante it moom bëgg na ko ndax mu mën a wéyalaat dundam bu baax. Fësal nañ itam Fadilou Keita bokk Pastef ñu teg ko loxo. Ñu ne moom nag ñu ngi ko arrêté gannaaw bi mu amalee ab publication boo xam ne da ko doon addu jëmale ci mbirum Didier Badji ak kii di Fulbert Sambou. Les Échos fësal ci xëtam bu njëkk mbirum instruction bi am ci dossier Sweet Beauté. Ñu ne nag kii di capitaine Touré convoqué nañ ko lundi, wante itam waa Pastef ñu ngay sàkku daal ci boobule mbir ñu setal ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Ñëwaat nañ itam ci Adji Sarr mi nga xam ne jël na kàddu gi démb. Ñu ne moom nag yëkk na lu mel ni xamee kii di Ousmane Sonko. Le Quotidien fasal ci xëtam bu njëkk Adji Sarr mi jël kàddu gi démb. Ñu ne moom nag mu ngay wéy di tuumaal ki nga xam ne moom mooy njiital Pastef li Ousmane Sonko. Dikkaat nañ itam ci violence yi nga xam ne dañuy nemmeeku ñu koy def jigéen ñi. Ñu ne njiitu réew Macky Sall nag taxaw na ngir loolu dakk.
Libération fësal ci xëtam bu njëkk tribunal, ñu ne nag yëngu na lool fi mu nekk nii ak nag dossier yu bëri coow yu si mel ni bu Fadilou Keita, Pape Alé Niang, Ousmane Diagne, Karim Xrum Xax ak ñooñu nga xam ne daal kon fi mu nekk nii yoon daf leen teg loxo. Ñoo nañ itam ci trafic de billets noirs ak nag ay koppar yu bon yu ñu jàpp, ñu xayma ko ci 457 millions. Tribune yéen kaay fësal ci xëtam bu njëkk mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ñu ne nag fi mu nekk nii boo moywul ci ab procès la ñu jëm. Ñu ne nag xanaa loolu dina tax ba ku ci ne parti yi di nga mën a indi say preuve. Dikkaat nañ itam ci ki nga xam ne moom mooy Sitor Ndour. Ñu ne fi mu nekk nii nag ñàkk na postam bu PCA bu SAED gannaaw bi nga xamee ne sax mu ngi kaso te ñu koy jiiñ mbirum viol. Le Témoin fësal ci xëtam bu njëkk doyen des juges Oumar Maham Diallo mi nga xam ne nag moo yor dossier Ousmane Sonko Adji Sarr. Ñu ne fi mu nekk nii nag yor na ci ay loxoom dogal goo xam ne mën na indi jàmm, wante itam mën na indi fitna ci biir réew mi. Stade yéen kaay lañ koy jeexalee, ñu fësal seen xët bu njëkk Sénégal ak participation ci Coupe du monde. Aliou Cissé nag di wax ne donte ñàkk nañ, am na ay tànki kanam yoo xam ne am na ca. Fësal nañ itam Coupe du monde bi nga xam ne mu ngay wëy ak quart de finale ya. Ñu ne nag ana kan ci star yi ñoom ñoo nar a yëngal li nga xam ne moom mooy Qatar? Lionel Messi, Kylian Mbappé, Neymar, Harry Kane ak kii di Cristiano Ronaldo.